Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 12 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru février ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal sama farlu, sama tayel, sama njuumte, sama tayef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub àjjuma 12 waxtu la, te ab jaam bu di ab jullit du ci ñaan Yàlla dara lu dul ne Yàlla sunu boroom da ko ko may. Kon na ngeen sàkku waxtu woow yi ci mujj waxtu tàkkusaan. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawmul jumuati 12 saa, laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'an illa aataahu iyyah, faltamisuha axira saatin ba'da al ASR. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. Timis 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. Gee 20h26, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. Di so 19h11, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.